Nañu la Omar, li nga indee ci amatina solo, ñu jëli pajum cosaan. Alaaji, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Ajaratu Betimbo mi doxantoo 2 millions. Di am mbégte ak kontante di ñëw ak yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan.
Amin.
Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, ci taxawaay bi ci wàllu actualité ak ci wàllu wi nga xamante ni bii mooy wàllu pajum cosaan. Tey sax day dóor dóoraat parce que ginnaaw bu paree ci émission bi, émission bay am ca guddi ga di diineeg jamono, war dafa ñëw yëkkati ay kàddu jëmale ci sëñ bu mag bi ci waajtaayu màggal gi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Njoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di nuyu Sëriñ Abib Diop, di nuyu Sëriñ Xaadim Diop, di nuyu Sëriñ Amadou Haysa Mbacke ak Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Jiili, Sëriñ Abdou Latif ak mboolem njabootuk sëriñ bi yëpp. Di nuyu Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye di xalifa Sëñ Daaru Asan, di jaale njabootuk Sëñ Masamba Ummi Ndiaye gépp, parce que sama xalifa, sama rakku papa di Sëriñ Ahmadou Bamba Ndiaye, xalifa Sëñ Masamba Ummi, moo génn àdduna keroog altine la faatu, ñu yóbbu ko ca Taïf ca wetu Sëriñ Mbàkke Soxna Loo jàmbaaram sëriñam. Di ko jaal waa Daaru Njaay gépp, di ko ñaanal Yàlla mu yokk ay leeram.
Amiin.
Di nuyu di ñaanal tamit sama mag, sama xalifa bu bees muy Sëriñ Baara Njaay, nga xam ne mooy sama mag léegi, moo fa nekk di suñu xalifa mu Sëñ Daam Xari. Ñu ngi koy jaal te di ko ñaan Yàlla yan bi mu yanu xilaafa gi Yàlla woyafal ko. Di ko jaale Sëriñ Maxtaar, Sëriñ Basiiru, Sëriñ Muntaxa, soxna Jekka ak mbooleem njabootu Sëñ Masamba Ummi gépp.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, tey bi may ñëw am na ñu bari ñoo xam ni fàttali nañ ma ne ma mbirum jigéen ña, Cheikh Bara tey moom fexe leen koo yaatal. Nee naa leen amul benn problème parce que point boobu dafa nekk point bu am solo, yitteel lool jigéen ñi. Xam naa ni loolu moom la ñuy tëjee, def ko mu nekk dernier point, mais bi yoon danañ ko yaatal. Cheikh Bara, dañuy démarrer ak yow ci li nga xam ni mooy actualité. Ginnaaw bi nga xamante ni bi dëkk bi Ousmane Sonko génn na, waaye mel na ni tamit répondeur automatique yi nee nañ bërit ñoom it daal di génn. Gis nañ ki nga xam ne mooy Ablaye Sow na lay génn di tontu, ak tamit ki nga xam ni mooy Farba Ngom, ba tuddee fi sax Aji Sarr, nee na dana ko yóbbu Màkka ne Adja Aji Sarr. Loolu nag nekk coow loo xamante ni bi nee na kur noo gis jàngatee sorti Ousmane Sonko tontu yi nga xamante ni bi répondeur automatique yi nga xamante ni bi ñoom nee nañ lay rek tàmbalee tontu Farba Ngom ak ki nga xam ne mooy Ablaye Sow.
Waaw, foofu li may njëkk a wax mooy Wolof Njaay day wax ne coow li ci biir tool bi saxalut dugub ji waaye dàq na picc yi.
Waaw. Coow li ci biir tool bi Saxarul dugub ji waaye dàq na picc yi.
Waaw, maanaam coow li ci biir tool yi taxut dugub ji màgg, waaye nag dina tax picc yi duñ fi ñëw.
Waaw. Waaw. Picc yi du ñëw.
Te Ousmane Sonko ko gis sorteem bi jàll,
Waaw.
ni mu waxee, force bi mu waxee ak détermination bi mu wane ak jéego yi nga xam ne am na diggante bi élection yi jàllee jëm ci Yewwi Askan Wi ak Wallu ak yi dox. Maanaam li ngay di nga wax, li ngay wax nag doonte xam nga ne li ko tax a jóg doo ko ci am, waaye amaana da nga am loo ci amee.
Waaw.
Loolu tax wolof naan coow li ci biir tool bi màggalut ñax mi, màggalut dugub ji moom.
Waaw. Dugub ji.
Looloo tax Farba xam na ne li muy wax nit ñi gëmuñu ko, jàppuñu ko, waaye nag da koy wax pour defal boppam, da koy wax pour wane ne existence am mi ngi fi.
Waaw.
Loolu moo tax wax jooju am na njariñ.
Defal bopp.
Léegi li am solo mooy lu mat a jàngat mooy lu tax Farba ak Ablaye Sow.
Waaw.
Waaw, APR ñëpp ne fa, Aly Ngouille ne fa, ñu gis Mimi Touré ak ñëpp ne fa, Farba ak Ablaye Sow rek lëkkaloo def seen conférence de presse di tontu Ousmane Sonko.
Waaw.
Lan moo leen war a liyee? Loolu moo foofu la sew-sew bi nekk.
Foofu la sew sew bi ne.
Damay wax ne Ablaye Sow mooy ministre bi yor wàllu suuf si.
Waaw.
Farba Ngom lañ wax ne mooy dagg suuf si di jaay. Te discours Sonko ba nag, non seulement ñoom bi ñëwee dañoo wax ci candidature Sonko, waaye loolu taxu leen a jóg.
Waaw.
Suuf si Sonko wax ne da koy régler, Kuñ ci jox danaa ko nangu, dinaa rëq seeni ndigg.
Waaw. Waaw.
Dafa mel ne dañ doon génn pour wan ñiñ joxoon suuf si ne leen kat am nañ garantie yu leer, waa ji yorut benn affaire, du dara, moom sax du nekk candidat, jërul ngeen di tiit.
Waaw.
Pour ku leen ci deseeloon weccet fay leen, ku doon waaj a dagg nga dagg.
Bu leen tiit.
Maanaam man noonu laa ko gisee.
Ku dese woon weccat.
Waaw.
Ku dese woon weccat fay.
Ku doon waaj a mottali Ku doon waaj a mottali nga mottali, ku bëgg a dagg daggal, ndax waa ji du nekk candidat.
Ku doon waaj a dagg dagg.
Mbirum Adji Sarr rek balaa koo jéggi nangam ak nangam.
Waaw.
Maanaam dañ doon defal seen bopp, di defal seeni client. Looloo tax ñoom ñaar, ah man de loolu laa mën a yaakaar ne ñoom ñaar looloo tax ñu dajaloo di wax.
D'accord.
Waaw.
Waaw, loolu raison la.
Loolu moom man noonu laa ko jàppee parce que ñoom ñaar yàgg nañ fi te mosuma leen a gis ñuy wax.
Waaw, raison la, parce que am na client yoo xam ni, waaw, am na client yoo xam ne bi mënoon nañoo rocceeku.
Li ci am solo nag mooy wax ji, bu dee lañ fa wax nag daa ñàkk solo lool moom ba jërut taxaw di wax.
Waaw. Liñ wax alu tax.
Waaw, mooy mbirum Adji Sarr ak yooyu.
Waaw.
Adji Sarr moom jàpp naa ne bu fekkonte ne am na lu ñuy wax maanaam verbe passé wala boog passe tourné, maay loo liir ba tout def ko nii nga xam ne moom mi jàll na, loolu lay nurool.
Passe bu ñu tourné, waaw.
Te boo seetloo ñi ci doon ŋaat-ŋaat yi di wax ñëpp daanaka rëggal nañ.
Ah bon.
Te bu fekkente ne ay wax rek moo ci des, lu maam góor jasaaka jël ba toog, Gaston Mbengue jël ba toog, dégg nga ma ñoom François ak ñoom Mati Trois Pommes ak ñëpp jël ba toog, El Hadj Diouf mi nga xam ne yaakaar naa réew mi moo fi gën a bari wax, moo fi dàq wax, dàq fee coow, moo jël a coow a coow a coow, mel ne coow li moom day fay mbir mi ba mu far toog.
Waaw. Waaw.
Jàpp naa ne Farba dañ ko dugal ci guerre bu mu dul am ndam. Waaw, ndax moom jàpp naa ne El Hadj Diouf a ko dàq wax, gën koo mën a wax, gën koo xam li muy wax, te taxut mu am ci ndam.
Waaw.
Kon bu fekkee dañ ko ne demal nga waxi, yaakaar naa guerre bu mu dul am ndam la.
Waaw.
Mbirum Adji Sarr it maanaam dafa nekkatul débat.
Waaw. Nekkul débat.
Waaw, dafa nekkatul débat vraiment.
Ah bon.
Kooku moom jàpp naa ne Maham Diallo sax mi nga xam ne moo yor dossier bi, defe naa ne crédibilité am wala crédibilité Macky Sall sax mëneetul ñu naan dañuy woo Sonko ak dañuy leeral ak lii moo ci dugg ak lii moo ci dugg, parce que dossier bi sénégalais yi dañ cey jox def seen bopp intérêt, maanaam dañ cey jox seen bopp yitte di ko diglu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku ñu woo ñu diglu la, lu ci information ñu génne ko teg ko ci taabal ji. Fii ne nii maanaam li ci nekk dëgg ak li ci nekk fen ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Avocat bi wax na, siis ba wax, ñëpp wax nañ. Li ci des nag mooy nekk fii di ci waxaat, di indi di ñàkk di indi ñàkk stabilité ci Sénégal, maanaam da koo jëru.
Jaru ko.
Te itam day ñàkkal fayda nit. Waxoon naa ko Mimi Touré ca campagne ba mu ciy wax laa ko ne Mimi, jigéen nga nekk fii di wax wax yooyu daf lay ñàkkal fayda. Ay Sitor Ndour yi sax nit ñi am fayda daanaka doo leen gis ñu ci jéem a wax.
Waaw.
Man de wax dëgg Yàlla rus na maa toog di wax naan Sitor Ndour nangam ak nangam. Li ma man mooy ñaanal ko Yàlla, bu fekkente ne dañ koo tooñ Yàlla na ko Yàlla dimbali. Lu ci nekk man daal ñaanal ko Yàlla laa ci man. Waaye nekkut loo yooyu du lu ñuy exploité di ci politique.
Waaw.
Dégg nga, du lu ñuy exploité di ci politique.
Waaw.
Loolu moom mooy li wér. Te itam da ngay gis ku mel ne Abdou Karim Sall, nga xam ne bu dul woon politique da ngay wax ne ab imaam la.
Waaw.
Man loolu la ko ni ko Yàlla bindee quoi.
Abdou Karim Sall bindu, waaw, bindu imaam.
Boo ko xoolee rek respect ngay bindub imaam la am, te da ngay xam ne da nga koy xool rek xam ne am na xëy bay diine, mooy kuy góorgóorlu ci diine.
Waaw, bindu imaam. Xëy xëy ba. Waaw.
Wala ku mel ne Ablaye Sow moomu toogaloon ak Farba, nga xam ne maanaam da nga koy ñi ko da nga koy rus, da nga koy rus.
Waaw, waaw, waaw. Na yor na bind noddukat Laay Sow.
Boo doon saaga sax doo ko saaga, wala boo doon saaga bu la déggee dootoo ko lii.
Wallaay, waaw, wallaay, waaw ci.
Maanaam boo doon wax wax ju caaxaan sax boo seenoon Ablaye Sow boo mut doo ko yeggale.
Waaw, waaw.
Ñooñu Yàlla dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a bind jox leen li ñuy wax xorma.
Day mel ni ku jóge jàkka ja.
Xorma mooy li ñuy wax magnétisme wala charisme, dañ koy am.
Waaw.
Nga xam ne nit ñi bëgguñu laa gis ngay wax wax ju tegginuwul.
Waaw.
Ablaye Sow nag bu fekkente ne dañ koo jël na ko demal ànd ak Farba ngeen dem di wax ci affaire yi ay yaa violé ak yaa def lii yaa def laa.
Waaw.
Loolu Ablaye Sow dama koy wax ngir Yàlla, ca Ablaye Wade la politique ba ci Macky Sall kenn mësu koo gis muy wax lu ñaaw. Bu mu dugg ci yooyu.
D'accord.
Kii nu mu tuddati Abdou Karim Sall, fu ma ko séenee muy wax ci Adji Sarr, man ci sama bopp man damay rus wallaahi, parce que xam naa ne li muy wax bu doon moom ak moom rek, maanaam wax ji jëm ci wàllu sexe ak ay lii kati laakataak politique wërta agsi foofu ci moom daal.
Da ngay rus.
Am na ñeneen ñoo xam ne nag fii ne Farba loolu muy wax moom, loolu moom jig na ko, ndax fii ne bett Farba muy julli, baa nga seen Farba ca Kaaba ga, baa nga seen Farba jumaay Tuuba wala ca jumaay Tiwaawan ji, wala nga seen kenn ko baax kuñ ne ma ngay dem ca Farba wala Farba ngay dem ci ñu baax ñi, daanaka loolu day mel ne jubut.
Jig na Farba. Waaw. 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 Day mel ni dafa jub.
Seen Farba muy def lu baax day mel ne daa dafa jàpput lu baax, jàpput Farba daal. Soo bëggee dégg-dëgg
Farba Kaaba ga ji du jeeg.
seetlu ko rek, maanaam bett Farba muy julli nii, wala nga seen ko ñu naan ku baax a jëm ci moom wala moo jëm ci ku baax, wala ñu naan tey Farba daa am doom tudde ko yeneen beeg, maanaam xeet yooyu doo ko gis ak Farba.
Waaw.
Wala nga seen ko Maanaam seen Farba mu yorub kaamin ak yooyu, maanaam lu baax jàpput Farba moom, loolu jig na ko, mën naa wax lu ko neex, loolu moom jig na ko daal. Nit ku nekk daa am ne la xola.
Daa am lu la jig.
Xola li ci baraada bi bu dee dëgg rek, li ci kaas yi bu dee dëgg rek, li ci baraada bi dëgg la.
Waaw.
Gis nga li ci baraada bi, boo xoolee ci kaas yi rek xam ko.
Waaw.
Dafa am nit ñoo xam ne boo leen séenee rek, lu ñu ne la ñoo ko def sax garaawut quoi, baal nga ko, ndax da ngay xam ne jekk na ci moom. Farba yooyu muy wax noonu, ay Adji Sarr ak lu ma xamut ak yooyu, jekk na ci moom.
D'accord.
Parce que ku nekk cim réew, ñu baax kenn jubluwu la, maanaam ñi baax jubluwul la ci jubluwoo ñi baax.
Waaw. Waaw.
Booy def lu baaxut, loolu yaa ko sañ. Te Farba ñu baax ñi jubluwuñ ko, ñu baaxut jubluwuñ ko.
Waaw.
Ñun benn problème lañ am.
Muy la.
Mais nag maa ngi wax benn affaire. Ousmane Sonko tamit, lu wax ji ñàkk-ñàkk fayda, na ko bàyyi xel.
Waaw. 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 Ah, lu tax?
Parce que Farba mooy Macky. Macky Farba.
Mooy Macky. Farba nu mu nekkee Macky?
Waaw.
Waaw.
Gis nga fii ne loolu Farba wax ca élection yi, daal na gars yi dañoo boyewut la mayo, dañoo def nii, maanaam ni mu jàngate perte APR.
Waaw.
Bi Macky Sall ñëwee, noonu la jàngate perte APR. Teg teg. Da ngay xam ne kon Macky daa déglu Farba, toppandoo Farba, wala nu waxtaan ci fu kenn newut.
Ah. Ah.
Kon da ngay xam ne li Farbay wax, Macky koy wax.
Ah.
Maanaam Farba keroog sorteem boobu, yéenay Macky Sall ak xolu Macky Sall la Farba doon yekk noonu.
Waaw.
Waaye nag ndaw yéene ju dul dem fenn. Waaw, yéene ndaw yéene ju mënut a sotti.
Yéene.
Ay affaire Adji Sarr moom baye boo bu fekkee dañoo am leneen, baye boo ñu créé waat beneen dossier wala leneen. Waaye lii moom, maanaam ku bëgg a ñàkk fayda sax toog ci di wax. Dégg nga?
D'accord. Waaw.
Te Yàlla day nattu nit.
Waaw.
Gis nga boo demoon tey ku mel ne Poutine,
Waaw.
Alexandre Doguet mi nga xam ne maanaam dañ ne Poutine Yàlla da koo nattu ci Alexandre.
Waaw.
Daanaka dañ naan mooy ñii dañ koy wooye naan ko boppu Poutine wala xelum Poutine.
Xelum Poutine.
Nga xam ne tey jii dafa jaaxal àdduna bi ci côté mondialisation ak nouvel ordre mondial, ni mu koy jàppe di ko toj. Nga xam ne menace la sax, xam-xamam menace la sax ci Amérique. Fan yii bi ñu xamee ne pour nga sonal Poutine, dañoo dem ci oto Alexandre Doguet, def fa ab bomb ba doomam ju jigéen ñëw dugg ci oto ba, far Yàlla dogal moom mu duggul ci oto bi, doomam ju jigéen ñëw dugg ca far gaañu.
Poutine.
Da ngay li ma bëgg a wax mooy àdduna bi li muy rëy rëy, ngand moo fi dégg.
Waaw.
Buñ ne laa boroom xam-xam, boo ko xoolee dañ la boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu Macron, boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu roi Maroc, boroom xam-xam sàngam mi ngi ci wetu Poutine.
Waaw. Waaw. Moo ne.
Noonu la demee. Macky Sall nag, benn boroom xam-xam ci réew mi kuñ ne la maanaam du tàqali ko ak Macky Sall, doo ko gis.
Waaw.
Farba daal la ko Yàlla natoo.
Farba.
Ñuy waxi détail, moo tax réew mi ci détail dong la taxaw. Waaw, moom mooy Alexandre Dogeetum Farba, mooy Alexandre Macky Sall.
Farba.
Waaw, fii na nii maanaam lu wax jooju li muy ñàkk ñàkk solo nii, loolu mooy Macky Sall quoi, parce que li nekk ci Farba, maanaam Farba génn di wax rek day wane ne lu sori la ci Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Waaw, te Macky mer na, te mere na Sonko, waaye nag mbir fa Yàlla.
Waaw. D'accord. Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah li nga wax noonu boobu ba tey maa ngi imaginer Farba ca Kaaba ga, waaye dafa mel ni ni ma koy imaginer dikkul. Voilà Cheikh Bara, dañu ñëw ci beneen point. Cheikh Bara, Farba ay Farba bu ma doon boobu ren damay aji, dafa ne il faut ma aji ji parce que photo wu partagé la ko yow, bu ko defee nga gis ko ma ne la xoolal ndax jekk na wala jekkul. Cheikh Bara, saaku soble 50 000 ca Touba, ñu jëm màggal, boo deful ndànk màggal gi fi mu toll ni soble bi mën na indi ay gàllankoor ci lu mel ni soos ak lu ni mel. Noo jàngatee dund gi cher gi nga xamante ni bi cher na ko, ndax mësoon nga imaginer ñu naan la saaku soble 50 000 ñu ne ñu ngi koy jaayee ci dëkk bi?
Waaw, dund gi de dafa jekki-jekki tàmbali di seer, te loolu nag tàmbaliwul ci at mii, maanaam waaye at mee ñu génn sax la tàmbali woon, mais ñu génn.
Waaw. Tàmbalee cher. Ci at ma la ñu génn.
Li ma mën a jàpp nag mooy dafa mel ne seer gi muy seer nag maanaam dafay bëgg a toll ci jéggi dayoo.
Jéggi dayo.
Waaw, jéggi dayoo la def, maanaam mooy boo xoolee li nit dul soxla moo njëkk a seer.
Waaw, jéggi na dayo. Li saaku ciment,
Saakub ciment, pont, ciment, fer, béton, lépp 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 loo xam ne dafa jëm ci lu ñuy tabax, ni muy seere dafa jéggi dayoo.
Pont yokk na. Waaw.
Ciment fi mu ne nii daanaka mi ngi jëm ci 75 000 francs, te gis naa usine cimenterie yi nekk Sénégal di wane ne ñoom dañuy yokk.
75 000. Waaw.
Xam nga ciment ak carburant dafa waroon a yokk avant élection yi, état bi téye ko pour bañoon mu def mu répercuté wu ci résultat élection yi.
Waaw.
Bi élection yi jàllee rek, boo xoolee nguur réew mi dafa mel ne dañoo bàyyeeku, day benn caayee ñor ju dagg, day jékki-jékki ne puruj, maanaam lépp a jékki-jékki roog yëngoondoo.
Waaw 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 waaw, wadd na, wadd na. Caay jàng ca suuf.
Voilà. Léegi nag Boo ko seetloo dëgg-dëgg, maanaam carburant bi, ciment bi, mais ciment ñoom bu ñu ko yokkaatee dañuy def problème.
Waaw.
Parce que ciment fii ñun boo ko mi ngi mel ne boo gisee Orange di réussir lu baree bari ci ay prix, nga xam ne mooy day am bénéfice bu bari.
Waaw.
Dafa fexe ba sénégalais bu am 100 francs mu mën a jëflanteeg yow. À partir de 100 francs mu tàmbalee jëflanteeg yow.
Waaw.
Ciment nag ñoom dañoo dem ba 75 000 ñu taxaw fa. Ñii am 75 000, da ngay nawetub nawet ba mu yegg nga war ci nga mën cee tabax bennum néeg tabax ko.
Waaw.
Saa bu ñu yokkaatee, maanaam nit ñi bu ñu wàññi woon ba ciment di jar 35 000, dinañ am chiffre d'affaires bu baax, parce que nit ñëpp ay tabax di tabax di tabax di tabax di tabax.
Waaw.
Mais su fekk li fekkee ñi ngi yokk rek, nit ñi duñ tabaxati. Te la fekk saa bu ñu dee yokk rek dañuy gën a wàññeeku.
Waaw, dañuy arrêté.
Loolu ñoom nañ ko bàyyi xel. Ñoom seen chiffre nekkul ci di yokk, askan wi tabax di gën a wàññeeku, parce que fii ñi tabax mënuñu ko.
Waaw. Waaw, mënuñu de.
Dégg nga, dañuy def, dañuy am dal cib ku dem jënd mool mool ko, dalaat cib ku ñëw taqale ko, dalaat cib ku ñëw kuule ko.
Wallaay wallaay. Taqale.
Noonu lañ koy def ba mu yegg, mais mënuñu ko. Kon donc boo koy yokkaat da ngay wàññi taux bi tabax.
Déedéet.
Loolu ñoom nañ ko bàyyi xel. Mais bu paasee loolu, léegi ñu njëkk-njëkk gis nag dund gi tàmbalee ko ci poobar, jëm ci jumboo, dem ci almet, dem ci meew, dem ci diwlin, dem ci ceeb, dem ci suukar, dem ci lépp lu nit di soxla wopp, nga xam ne quotidiennement nit bu yeewoo da koy bëgg rek.
Poobar. Waaw. Waaw.
Maanaam dafa jékki-jékki seer. Nit ñi di ko sooxaale, di ko sooxaale, di ko sooxaale, ñu jékki-jékki rek maanaam soble moom jóge fi mu nekk dem prix bu seer.
Soble ñëw.
Te li ko feeñal mooy dafa demoon Touba keroog màggalu Daaru Xuddoos gi jàll, muy jeudi na tey, da ngay dem ba yor 50 000 bëgg saako soble, da ngay dem di xeex mbëkkante pour mën koo am.
Waaw. Waaw. Pour am ko.
Xeex boobu nag la nit ñi filma dugal ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi doo ko bàyyi xel soble si. Benn waay man ca lu jiitu alxames ji ñu naan 50 000 lay jar Touba.
D'accord.
Benn waay dafa ne ma: "Sëñ Baara, lu garaaw am na." Sama xarit la buy móol ca Touba, ab móoleur la.
Waaw.
Dafa ne ma, ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma: "Man 2500 laay dépassé." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: 2500 yooyu mënatuma cee bëjëk. Maanaam léegi dañ ci daan añ ba mu yegg. Mu ne waaw. Mu ne ma: "Léegi bëjëk ko, boo ci bëjëgee mu jeex."
Waay waay, de ay mënta bëgg.
Waaw, bëjëk 2500 léegi, mu ne ma boo ci bëjëgee mu jeex.
La ilaha illallah.
Te boo xoolee effectivement kilo soble bu dee day dem 2000 francs, léegi looy bëjëgee? Boo jëndee genn waa liibaru soble, jël kaaneeg yooyu, booy bëjëg rek maanaam ceeb nga dul am.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Waay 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 waay, bëggëj.
Mu ne ma li ma daan dépassé sama kër, nga xam ne dañ ci daan añ ba géex, léegi bu ma ci bëjëgee mu jeex.
Waaw waaw waaw.
Léegi nan la ñuy def?
Ndeysaan, bëggëj. Waaw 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 waaw. Bëggëj moom boo ko mënatu la am ci ceeb bu weex moom grève la.
Te boo ko xoolee, wax na dëgg, wax na dëgg, parce que soble nit munu dafa bari ay yu muy ay kii.
Dafa waaw, li muy def dafa bari soble.
Maanaam boo bëgg, loo bëgg a togg rek, loo bëgg a togg rek, da
Neexut a xeexal. Laal soble.
ngay soxla soble.
Waaw.
Boo xëyee, nit ñi li ñuy am yokkuwul, ba pare mu seer, nga dolli ci coono yi luyaas, dolli ci coono yoo xamante ne te lii lépp malgré mi ngi am, mais dafa nekkul lu taxaw, maanaam day continuer di dem.
Wallaay. Waaw. Day continuer di dem.
Boo xoolee jamono yële, def naa benn émission, ma ne sama benn xarit buy politique bu bokk ci APR, ci tabaski gi dafa dem ci benn boutique ci Touba jënd soble, waxaale ba juboon, ñu ne ko soble si saako par exemple 6000 lay jar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu ne temps la ci xaalis, ñu ne waaw. Mu ne bu ma ñëwee bu subaa ma fay, parce que daf koy jënd chaque année di ko séddale.
Waaw.
Bi mu ñëwaatee di fay si, ñu ne ko saako bu nekk maanaam yokkaat na 5000 francs. Waaw, saako bu nekk ab 5000 francs teguwaat na ci.
Allah ko doolee ko na ci.
Nga xam ne ni mu ko négocier mooy dafa mujj bàyyi lu mat 40, ndax dafa mujj wàññi taux bi mu naroon a jël. Nga xam ne néew ju doole ju bari tey duñ jot ca soble soosa mu daan joxe, parce que mënatu koo fay.
Waaw. Waaw waaw waaw, ndeysaan.
Loolu mooy problème bi. Te nag malgré tout affaire bi taxawut. Te itam état bi ko war a régler moom, Assome Diatta ko def, moo ca nekk mooy ministre de commerce.
D'accord.
Ndundu gaa ngi yokk, waxut kenn, dàqu ko kenn, tegu ko sanction, mel ne loolu moom lañ ko sant. Te itam li ñu naqari mooy saa bu bëggee tontu Sonko dina génn tontu Sonko ba mu saf sap, waaye bu prix bi seer kenn du ko gis. Wala bu ñu génnee li ñuy wax ay fausse information la.
Kenn du ko dégg.
Touba problème ba réglé nañ ko, dara lañ réglé wut ba léegi. Touba soble sax kenn mënu koo gis, kenn mënu ko kenn ba léegi kenn mënu koo laal.
Ba léegi. Te nee woon nañ oto yaa ngay dem.
Looloo wér. Dakar gii nga xam ne woo du Touba, kilo bi yaakaar naa 1000 nangam lay jar.
Waaw.
Kon waaw, parce que kilo bi parce que saako bi day egg 40 000 francs.
Soble.
Kon loolu bu waxee taxawee naan réglé nañ ko, loolu du dëgg.
Allahu akbar.
Dégg nga? Te nag léegi Sénégal bu fekkente ne dund gi moom day continuer di dem, man dama doon am lu ma bëggoon mooy état bi.
Waaw. Waaw.
Parce que tamit lii dafa mel ne crise la boo xamante ne mën naa am yow ni nga koy yàkkamtee pour ñu régler ko, du noonu, du yomba régler noonu. En tout cas yombut. Te itam fii ba 2024 moom jàpp naa ne crise ci wàllu dundin moom dina am.
Waaw.
Mooy xaw ma inflation lañ koy wax, xaw ma ci prix.
Inflammation, c'est bon.
Inflammation de prix. Inflation de prix day am.
Inflation la li tey moom Cheikh Bara yaa gañe.
C'est bon, allez yeggale.
Man dégg nga ma?
Yeggale, yeggale rapidement.
Yeggaliwul yaa poté.
Waaw.
Léegi nag man dama doon xalaat, gis nga état bi bu fekkente ne doomu aadama yi léegi li ñuy am dafa tuuti.
Ba noppi ñi bëggee dund prix yi di seer.
Bul yàq émission bi. Cheikh Bara, macha Allah.
Prix yi di seer. Léegi dama doon xalaat état bi dafa waroon a am yu bari yoo xamante ne ci loxol état la nekk, mu fexe ba nit ñi léegi li ñuy am, maanaam mu nekk loo xam ne day dem directement ci seeni soxla, ñu ciy fay luyaas di ci lekk.
Waaw. Waaw waaw.
Léegi bu fekkonte ne état bi tey jël na école publique mu defaraat ko.
École publique.
Waaw, defaraat ko ba nga xamante ne moo gën école privée yi wala ñoo yem maqaama.
Pour lan? Lu tax defaraat? Waaw. Waaw.
Nga xam ne yow Sa Ndiogou doo am problème mu jël sa ñaari doom di leen yóbbu école privée di ci ñàkk 70 000 francs.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Gis nga 70 000 yooyu, bés bu ñu ko état bi teggi woon ba nga xam ne léegi dematul ci benn, ci yow la jëm si.
Waaw.
Bu ñu yokkee tamit du garaaw. Mais dafa am yoo xam ne état bee ko war a def ba noppi jël ko politiser ko, ñi ci bàyyi ko mu nekk noonu ba nga xamante ne tey damay wax ne Macky Sall bu juddu woon ci jamono jii du tekki.
Defu ko. Du?
Du tekki.
Lu tax nga wax loolu?
Jamono jii ñu toll ku juddu, xam nga moom papaam amul woon, nekkul woon borom doole joo xam ne day mën a dem di fay école privée yu mag yi. Lim manoon, lim defoon mooy jël ko yóbbu ko école publique, école publique formé ko ba mu nekk président. Tey jii kan mooy jël, kan la ñuy jël di ko yóbbu école publique bàyyi ko fa muy mujj nekk président?
Non, du yomb de.
Comprendre nga loolu laa bëgg a wax. Mooy dañoo war a jël école publique moderniser ko, defar ko ba nga xamante ne day am garantie bu wér, nga xam ne nit ñi léegi dootuñu jël seen 70 000 di ko def ci seen ñaari doom yu jàngi.
Moderniser, oui. Waaw.
70 000 yi bu ñëwee day dugg ci luyaas bi, dugg ci dund gi.
Waaw.
Sénégal boo fi soxlaa wenn këyit, sama benn xarit moom ma koy wax barki démb, ne ma boo soxlaaw këyit dëkk Casamance, nga ne casier judiciaire laa soxla, 30 000 francs.
Waaw. Cheikh Bara, jigéen ñi na baat.
Waaw, 30 000 francs di nga ko ñàkk. Kon nañ tëje foofu, 30 000 francs di nga ko ñàkk pour mën a am casier judiciaire.
Waaw. Waaw.
Mooy da nga dawee fii ba Casamance, ñàkk fa ab temps passe, ñàkk fa, ñàkk sax ñaari fan yoo xam ne doo ko liggéey, doo ko am casier judiciaire. Soo soxla woon benn extrait bu ndaw, boo moytul fii ba seen yi ngay jëm doo di ko doog wuti. Boo amoon soxla ci tribunal yeeg maire yi, dañuy jël sa bala nga soxla passeport rek dinañ la jëlal temps boo xam ne maanaam Sénégal dund gi moo seer. Lépp loo xam ne dafa nekk ci loxol état dañoo war a fexe ba nit ki di ci jot facilement, nga xam ne du ko dukkee dërëm.
D'accord.
Léegi li muy am ci salaire am dugg ci biir dund gi. Suñ ko defee rek dund gi dana oyof.
D'accord.
Te ñaan Yàlla mu defal ñu xéewal ba lu mu seer seer ñu di ko dund, ñu koy def, te may kattan état bi tamit ba mën a teg mbir yi normal.
Jërëjëf. Amin, amin, amin.
Parce que tamit metti na nga yor ab état, dund gi di yokk te mënoo ci dara, loolu metti na.
D'accord. Waaw, metti na trop. Waaw, dëgg la, macha Allah.
Nit ñi tamit metti na nga xëy loo jub ñu ne la seer na. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali ñun ñëpp bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Amin, amin, amin. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, dañuy dem ci point bi nga xamante ni bii ñu bari ñi ngi koy xaar, jigéen ñi, góor ñi, muy point bi nga xamante ni bii keroog lañ ko fi jël, nga expliquer ne jigéen ñi nga xam ni ña ngay safal lu ñu jot jënd, naan lii mën nañ ko cee rokkas, lii mën nañ ko cee lii, lii boo ko ci timasee day gën a saf, lii day gën a lii ak day gën a lii day gën a lii. Cheikh Bara, yooyu nag commencé na indi ay jafe-jafe ci dëkk bi, parce que timbax timbax yooyu ñuy rimbax ci biir yooyu, noo jàngatee mbir yooyu nga xamante ne bi safal yi ñuy jaay ci marché yeeg lépp di ko ci rambax rambaxee, noo jàngatee lool, Cheikh Bara, macha Allah?
Waaw, léegi nag loolu dafa bokk ci li nga xam ne man li ma ci côté bi ma ci bëgg a ñëwee mooy caada ji nga xam ne moo nekk ci Sénégal ci diggante jigéen ñi ak wàllum cuuraay ak lu jëm yooyu.
Aada. Waaw waaw, cuuraay.
Parce que gis naa sax Poutine fan yee ci feet kuñ doon def, Vladimir Poutine mu ne am réew noonu dafa wax ne rek am réew buñ koy wax mooy mën a sàmm intérêt réew ma ak sàmm caada, mooy cosaan ak aada yi nekkoon ci réew mi, ak fexe ba benn force du toog fële di manipuler réew mi.
Kan? Poutine day cuuraay. Ah, d'accord.
Bi mu ko waxee rek dama ne kon de xanaa Sénégal bu moytul dum réew moom, ndax ñun sàmmuñu suñuy intérêt, suñ caada ak suñ cosaan dañoo am complexe pour def ko.
Ah.
Seen nga ci rajo bi ak télé bi kuy xas sëñ Baara sax danaa ko yow nitu garab nga ak i reen, te sa fekk sa maam ak sa maamaat yëpp ay niti garab la ñoo reen. Kon déjà complexe gi dafa xóot. Ñi ëpp ñi naan ñi décomplexé wu sax ñoom ay complexe lañ, ñaan sëñ Baara garabu garab la.
Waaw. Waaw.
Donc mel na ñun kon ñi du ñi pharmacie wu ñoom ñoo gën garabu garab yi.
Waaw. Waaw.
Voilà, loolu ñun complexe lañ ba nga xam ne suñ caada ak suñ cosaan sànni nañ lépp, même ci garab, même ci solka, même ci lépp.
Dëgg la.
Dañoo am benn kirisu complexe bu nekk suñ bopp yi. Te boo xoolee tamit manipuler bi France nga toog fële ak occidentaux yi du ñu manipuler, kon ñun du ñum réew. Loolu rek laa ci bëgg a wax. Léegi boo xoolee nag réew mi diggante jigéen ak cuuraay, defar ko, foroxal ko, def ko ci ka pot, def ci gonge gowe, yooyu dafa amoon.
Cuuraay. Waaw.
Li ko defoon nag ci li ma jàpp mooy bu njëkk ba ñun ci ñax lañ daan dëkk, mooy néegum ñax, lalu pajaas.
Dafa amoon. Waaw. Waaw.
Bu dee taw day def li ñuy wax sëcc. Boo amee borom kër mu ñëw war a ñëw ci néeg bi, day fekk néeg bi sëcc, mën naa andi du sawar ci sab néeg.
Waaw.
Su ko defee ñu jël gowe Jël cuuraay, jël yeneen ak yeneen, foroxal ko, tëj ko ba nga xam ne day xeeñ.
Mhm.
Su sëñ bi waree ñëw ci néeg bi, balaa ñëw ginnaaw timis, buñ dekkalee reer bi, nga jël ci xal ya dem ci néeg bi taal ko, mu sël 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 ba néeg ba dàq xet gu sëcc gi, pour bu sëñ bi ñëwee rek, bu duggee rek, xet gu neex gi daf koy accueillir.
Mhm. Waaw. Waaw.
Loolu la ci jigéen ñi jublu woon.
Mhm.
Bi ci des it mooy jigéen dafa xaw a sëcc, mooy day gis tax parce que dafay gis reegal, te reegal dafa mën a indi ay xeet, mën a indi ay effets yoo xam ne day des.
Mhm. Mhm.
Dañ daan jël aldanki, jël kii nu mu tuddati waay, ke kepp cepp.
Aldank. Mhm. Ceeb, waaw.
Jël li ñuy wax dégije, mooy gewe gu amul ci parfum bi.
Dégg je.
Dafa am boo xam ne parfum la judduwaale, am boo xam ne amu ko, mooy la ñuy wax dégije.
Mhm. Waaw.
Nga jël ko boole ko ci benn biteel di ko naan.
Mhm. Mhm.
Normalement jigéen bu gisee régal 5 fan yu ci topp daf ko war di naan.
Di ko naan. Mhm.
Day tax doo am estomac, doo am infection, day dindi ay nu mu tuddati, ay fibrome ak ay kyste ak yooyu yëpp daf koy def ba noppi dafay raxas sa kanam, te day tax booy sëy da ngay gaaw a tooy.
Mhm. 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 Ah, tooy.
Léegi nag loolu lu baax mbaaxum réew mi la woon, mbaaxum réew mi ak woddoo ab sër.
Waaw. Mhm. Woddot sër.
Gis nga bari na yu jigéen di def yoo xam ne du affaire sàppali, du affaire sax jël ay sàppaleeg yooyu di ko def sa kanam, mais ni ngay dundee dafa mën a indi ay jafe-jafe ci sa yaram.
Masha Allah, waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Benn mooy jigéen ju dëkk ci sol tubéy, sol tubéy, sol tubéy, sol tubéy, surtout que suñ côté yii nga xam ne dafa tàng.
Mhm.
Yooyu man am nañ jàpp naa ne am na ay jeexital yu mën a jur ci yow.
Baaxul. Mhm.
Bi ci des mooy di sol li ñuy wooyee, nañ ñu baal baat bi rek pour ñi nga xam dafa am ñu déggul olof, muy silib.
Waaw waaw, da kii la, waaw, silip.
Ñi koy sol dafa am ñoo xam ne ay njiit laa yeeg yooyu yëpp xamuñu ko ñoom.
Mhm.
Da ngay wax rek ñu doog koo xam.
Wallaay, waaw waaw waaw.
Ma nga France, ma nga Belgique di la déglu, xamul sax li ngay wax, na leer rek.
Waaw waaw. Mhm. Waaw waaw. Waaw, boo waxee loolu du leer silip.
Waaw, boo jëlee silib sol ko, fóot ko, jël ko weer ko ci biir salle de bain ci ker, soxlawaat ko, solaat ko, futtiwaat, fóotaat ko, loolu baaxul.
Masha Allah, waaw. Jàngale la. Mhm. Fóot. Mhm. Mhm. Waaw. Waaw.
Day dem ba am ay microbe yu dund ci silib bi.
Baaxul. Mhm. Ko microbe ya ca silip ba.
Boo fóotee il faut nga yóbbu ko ci jant bi, naaj wi dóor ko pour microbe yi mën a dee.
Mhm. Mhm. D'accord.
Mais nga def noonu, boo ko defee lu yàgg di sol silib bi, day mën a dem ba am yeneen yu juddu ci biir tubéy jooju, indi problème ci sa kanam.
Mhm. Waaw.
Bi ci des mooy jël ay saabu nu ñu koy wax, saabu olof yii.
Wallaay, waaw. Mhm.
Ñu bari dañ ko naan saabu olof yi dafa baax, mais dafa am xeme.
Wolof yi, waaw. Mhm. Day yàq.
Xeme boobu nga koy raxase sa kanam mën na ci indi odeur, mën naa tax booy sëy tamit doo tooy.
Mhm. Du to ah baaxut moom, waaw.
Léegi tamit problème bi ci des nag mooy ñi nga xam ne ñu bari ñoo koy def, mooy di jéem a naan da ngay sàppali, mooy jël ay cristal, jël ay lu mel ni nangam nangam, jaxase ko diw ci sa kanam, muy saf mant, nga ci sëy ak sa borom kër.
Naay tooy Cheikh Bara. Mhm. Sàppali. Waa sàppali googu. Mhm. Waaw. Waaw.
Gis nga góor sax avant tout, góor lépp lu bari mant day néewal doole góor, kooku moom dafa leer.
Waaw, baaxut ci moom. Wallaay wallaay, baaxut ma.
Léegi nag ñoom dañ koy def.
Mhm.
Déjà problème bi fi mu njëkk a nekk mooy man jigéen ñi ma ciy waxal dama leen ne le fait que nga nangu ne safoo ba sa morom ñëw di la sàppali rek, foofu nga problème bi nekk.
Waaw. Mhm. Waaw. Waaw, problème la de.
Parce que tey ceeb bu xasee ba saf, boo ko sàppalee yàq nga ko.
Wallaay. Waaw. Mhm.
Lu saf suukar, boo ko sàppalee yàq ko.
Waaw.
Lu saf xorom, boo ko sàppalee yàq ko.
Mhm. Mhm.
Su fekkee saf nga ngay jéem a sàppali, yaa ngi koy yàq.
Waaw, dëgg la.
Kon bul jéem a sàppali.
Waaw.
Bi ci desit mooy loo xam ne la ca safakus néew safaloo ko, ku ne la kaay ma sàppalil ko, bu ko sàppali.
Mhm. Waaw. Dëgg la, loo ca lu gën a loo ca safakas néew safaloo ko.
Dégg nga? Waaw, maanaam bu fekkee daa am lu ci safit sew safaloo ko, ndax damay gis biteelub gaz bu jeexee, fa ko sarse woon nga ko yóbbuwaat ne ko sarse laat ma sama gaz bi.
Waaw. Waaw. Mhm. Waaw waaw.
Waaye bu sa biteelub gaz jeexee nga dem ci tëyër naan ko sarse ko, du ko sarse.
Mhm. Dëgg la. Waaw.
Léegi nag kon ki naan la indi ma sàppalil la sa kanam ba mu gën a saf, da nga koy laaj ba xam ndax yaa ko safaloon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dégg nga? Waaw, dégg nga, safalu ko woon te waaw, dégg nga, te daa bari yoo xam ne waaw, daa bari yoo xam ne suñ borom da koo def ci nit.
Dëgg la, safalu ko de, wallaay wallaay, waaw, macha Allah. Lay leer na mbirum saf. Mhm.
Te lu mel ne paxi nopp yi tey, boo ci doon wut ay man-man yoo ciy jéem rek, boo moytu lee nga tàmbali mu gis muy génneem ndox baa muy xeeñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Paxi bakkan yi boo ci doon jéem man-man naan da ngay wut parfum boo ciy def ak da nga koy jéem a fomp ak da nga koy jéem a tëj ak rek, léegi nga gis mu am man-man.
Waaw. Waaw.
Dafa am yoo xam ne Yàlla mi ko sàkk nga koy bàyyee.
Waaw. Mhm.
Li ci des nag ak civisme rek lay doon.
Mhm.
Mi ngi mel ne soccu, mi ngi mel ne dem ci toilette bi laabu raxasu, mi ngi mel ne dem saw, l'islam da lay wax siiwal.
Mhm. Mm, waaw. Mhm.
Civisme rek nga koy ma koy mottalee.
Mhm.
Jigéen dafay am li ñuy wax civisme parce que gis reegal dafa doy waar, dafa bari yu muy bàyyi.
Waaw. Waaw.
Bu ko defee ngay raxas sa kanam ba mu set, jël li ñuy wax danki ak cepp ak ay gowe gi nga xam ne amul parfum, di ko def xambu saa yoo gisee reegal ba noppi naan ko lu mat 5 fan.
Mhm. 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 Mhm.
Tey soccu.
Mhm.
Te bu fekkee jigéen joo xam ne amagul borom kërit, naan ay lépp luy lépp, gis nga lépp luy tee nit di def nu ñu koy waxeeti planning, mën naa indi jafe-jafe yu mel nii.
Mhm. Mhm.
Parce que planning mooy jigéen da ngaa judd ba am 20 ans di gis reegal, jékki-jékki def planning, léegi gisatoo reegal, li daa génn te génnatut, war nga ne fu mu ne.
Mhm. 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 Waaw. Waaw.
Bi ci des mooy di def naan doomi lépp luy doomi pilule de lendemain nga xam ne da nga koy naan mu lay planning, nga xam ne day tax doo ëmb, mën na laa tee ëmb.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye day tax booy sëy dootoo gaaw a tooy. Te ñu koy def ñëpp buñ ko seetloo day am.
Doo tooy.
Ba fajum wolof mii am na ci loo xam ne boo ko dee jëfandikoo tant que bëggoo am doom doo ko am. Voilà, dafay planning am na ci.
Am na.
Loolu dañ koy gëstu ngeen di ko def.
Waaw.
Moo gën ngeen di jël yooyu. Bi ci des mooy sëy préservatif bu pari tamit day tax ngay am xet ci wàllu kanam.
Préservatif. Waaw, baaxut préservatif.
Te gis nga loolu dafay indi jafe-jafe. Gis nga jigéen am na xet ci kanamam dong wala mu ñàkk a tooyati. Jëkkëram day diis ci moom mu taxaw naan ko léegi neexatoo ma.
Waaw.
Dafay wër-wër loo naan ko damaa feebar ak danaa fi ñëw suba nangam. Bu ko defee nga topp sëriñ si di fay naan waa ji kay léegi mënatuma koo gis.
Waaw.
Moom kay léegi moom bu ñëwee sax baanaka benn yoon sax nangootu ko weesoog man.
Waaw waaw.
Fekk na dafa am tuuti jafe-jafe lu nekk ci sa kanam.
Waaw.
Moo tax jigéen nay seetlu boppam.
Waaw. Waaw.
Tey waxtaan ak moroomi jigéenam yi te moytandiku daal lu waay for andi ko naan la defal ci sa kanam nga di ko def ci sa kanam.
Waaw. Macha allah, macha allah.
Voilà.
Cheikh.
Jigéen daal na silwiise rek.
Waaw.
Te itam lu bëree bari liy téye góor nag ci jikko lay delloo. Waaw, jigéen ñu bari dañuy ñàkk kilifa, bëgguñu seen jëkkër nekk seen kilifa, dañuy lànk boo leen digalee ñu lànk boole ko naqari deret ba noppi bëgg nag nga nekk seenum xar.
Waaw.
Loolu yombut.
D'accord.
Damay wax ne jigéen ko damay wax ne man tekki mi ngi tàmbalee ci sa baay, sa yaay ragal sa baay.
Waaw. Waaw.
Képp koo gis sa yaay nangu sa kilifteefuk sa baay, ci sa kilifteefuk sa baay lay tekkiloo. Képp ku nar a tekki rek sa baay daa ragal sa yaay, sa yaay daa ragal sa baay.
Waaw. Dëgg la.
Ku nar a torox da ngay fekk sa baay ragal sa yaay.
Waaw.
Loolu mooy affaire bi. Benn ndaw sax dafa yekk añ, dafa yekk mbaxal mi, indi ko teg ko, mbaxal mi tàng jër di saxaar.
Waaw.
Ñu ne nii, ñu ne mbaxal mi dafa tàng de, mu daw wuti ak wantaay. Bi mu ñëwee tàmbalee fekk dafa mer, fas kanam gi nag ma nga fas kanam nga ni kucci, dem jëli wantaay gi ñëw rek ne nii commencé ëpp mbaxal mi. Jëkkër ji ne ko déet, njëkk la ëpp sa kanam gi ba noppi. Waaw, ne ko sa kanam gu tàng gi moom ngay njëkk a ëpp doo ko ëpp mbaxal mi.
Waaw, kanam gaa gën a tàng. Macha allah.
Ayca,
Noonu la demee. Kon nag yooyu ma wax nii yëpp daal ay tegtal la yoo xam ne da ngeen ciy bàyyi xel.
Jërëjëf. Waaw.
Te yooyu ngeen xewil ko daal, gis naa ne xewal ngeen ko, waaye yooyu xewil leen ko, yu soof la, ay sàppaleeg yooyu.
D'accord. Cheikh Bara, lii il faut nga ñëwaat ci parce que am na solo. Parce que point yi dafa am point yoo xamante ne point yu am solo la. Muy point yooyu il faut nga ñëwaat ci parce que pour jàngale.
sa temps jeex na sax.
Waaw, temps bi jeex na, d'accord, teeyal yow tàng nga xool di uppal sa kanam gi. Cheikh Bara, léegi Cheikh Bara joxe programme bi wax ñu tàggatu parce que temps bi lekk nañ ci sax ay kii simili.
Waaw, programme bi li may njëkk a wax tey mooy na ngeen ñu topp ci diine ak jamono. Dañuy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha tey jii nga xam ne Walfadjri moom tàmbali na safar ji tey incha allah.
Na Oustaz Assane Faye publicité. Waaw.
Waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha.
Xaadim Rasul.
Yàlla dogal na nag ma bokk ci invité yi, maa ngi ñaan ñëpp ñu ñëw seetaan si. Di wax ne suba ci àjjuma ji ñi ngi nekk Tëngéej, cité sëñ Mansour, ci terminus 48 bi. Boo fa taxawee rek nga laaj kër sëñ Baara Ndiaye, wala nga ñëw boor yi, boo ñëwee ci Ayden bi rek, station Ayden bi, nga laaj bedd mi sëñ Baara Ndiaye dëkk rek, dinañ la ko won. Lu tàmbalee ci siti, muy ndoxum siti, xasen bët yuy xasen, yooyu yëpp, hémorroïde mooy ñi seere, am ballottement, biir buy def ngelaw, ndigg luy metti, kolandeer di géex, bopp buy metti, kanam nguy dellu, ñàkk bëgg jigéen, booy sëy di gaaw a pare, yooyu yëpp, ak di dem toilette air rek di génn wala doo xiif, yooyu yëpp rek, hémorroïde interne ak siti ak estomac ak ngóora ak asthme ak tension, diabète, yooyu yëpp ak prostate. Boo ñëwee incha allahu foofu ci Tëngéej danañ la ko fajal. Bu fekkente ne samedi la ak dimanche, àjjuma ji rek la ñuy nekk Tëngéej, samedi ak dimanche ñi nga asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall. Lundi mooy journée bi nga xam ne mbirum rab lañ ciy traité, mooy da ngay ñëw ci bis bi ñu dugal la ca barab bi ñuy sangate, seetal la, fajal la rab yi, même bu dee daa tee am nga am jëkkër, bu la tee am doom, bu fekkee dafa nekk dafa téye sa làmmiñ mënoo wax, bu la booy gént di sëy, booy gént boo amul bayre, loo am mu yàqu ko, lu mu mën a doon rek, boo ñëwee ci bis bi danañ ko faj.
Mbirum rab ca rab ya. Waaw.
Bu dee mardi, mercredi tamit ñi ngi ak jeudi ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall.
D'accord.
Léegi nag mbooleem yi ñuy faj fii tamit am na Touba ca Gédé, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir. Boo fa demee di nga ko fekk sama rakk ñi koy wax Jili Njaay.
Waaw.
Boo demee incha allahu mboolem hémorroïde, siti, tension, diabète, ngóora, surtout garabu ngóora, ku ko soxla boo demee incha allah da nga ko fa fekk.
Incha allah.
Même ni nga koy fekkee Touba tamit, boo demee Thiès, non Mbour, da nga ko fa fekk ca Osan Mbour ba. Boo fa taxawee fi mu jàkkaar lool, boo fa demee wala nga woote rek ci numéro boobu ñuy affiché mu nekk numéro Mbour bi, boo fa demee moom itam nii ñu koy traité fii ci Dakar danañ ko traité foofa ca Mbour. Kon da ngeen ñi féete foofu mën nañ am foofu.
Su ko defee daal loolu noonu la dem.
Cheikh Bara, temps bi jot na. Tey Lekk nga 4 minutes, Cheikh Bara, temps bi sa romb 4 minutes.
Wasalaam.
Del rek la temps bi yow it, parce que yow dafa mel ni da ngay xaabaabal. Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ba alxamis ak jàmm ci kàttanu borom bi, ñu dellusiwaat ci mbirum jigéen ñeeg saf-safal yooyu, parce que vraiment na saf ay uppal sa kanam.
Jaajëfal nañu leen bu baax a baax, moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga nuyu ma ak sëñ Sidi mu ndaw. Waaye man personnellement maa ngi nuyu Kati Bara. Kati Bara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow te naan la jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Kati, jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Ñu dem ànd ak Baye Mbaye, ñu ngi koy nuyu ak ñi nga àndal ñëpp. Ñu daal di dem ànd ak partenaires yi, dellusiwaat.